Ma ni ko ndaxit xàll xàll jeex na. Yëfu dof la rek. Waaw. Ka xàll xàll, ma ni ko même fa ñu koy def fa sa tànk dëkk. Waaw. Ma ni ko ndax xam naa jikko wolof, dañ la fay fekk ñoom ñëpp. Bu ko defee mu mel ni ëpp na la mu doon te ëppul la mu doon. Waaw. Man boobu du sama gisin mukk. Waaw. Ma bëgg it mu doxale ko noonu. Yàlla dogal itam defal na ko sutura, du weranteeg man. Waaw. Te loolu lu am solo la. Waaw. Ndax it fii maa fi toogal Serigne Babacar Sy. Ata du weranteeg man, parce que xam na kon lu muy jur. Waaw. Tabarkalla, tabarkalla. Ma wax ko ba Malick mu rafetlu ko, rafetlu ko lool nag, tabarkalla. Ah, ñaanal na leen itam Yàlla, te loolu it am na solo, bu leen ko xeeb mukk. Tabarkalla, tabarkalla. Kon nag yal na Yàlla mottali yépp te bañ ko def liggéeyu wolof, xanaa ñu def ko tabarkalla, tabarkalla rek. Ñu defe ko noonu, defe naa moo tane. Waaw. Ah, la cay wàllu administration bi ñu ngi koy dox, tabarkalla. La ca waa Thiès amee ñu nga ca, la ca waa Tivaouane amee ñu nga ca. Tabarkalla, tabarkalla, yal na Yàlla mottali yépp. Waaye rek it am na loo xam ni jarul sorox sorox. Waaw, ndax sorox sorox baaxul. Waaw, njaboot yépp laa koy tere, ñëpp laa koy tere. Ku ñëw rek wax man la ko def yëfi wolof mukk. Waaw, tabarkalla, tabarkalla. Kon nag yal na ko Yàlla mottaleeg jàmm, Yàlla defal leen ci seen yéene. Bu mel ni kon nag ñu bàyyi ci xel. Ah, sëñ Babacar ko moom barkeem ëpp na loolu, te yéen it feeñal ngeen ci seen yéene. Yal na Yàlla mottali yépp, te ngeen doxal nag seen liggéey, doxal seen liggéeyu njàng, doxal seen liggéeyu tabarkalla, jëfante muamala tayiba xasana, ndax moo gën a baax nag. Kenn ku ne yéene moroomam yiw, kenn ku ne yéene moroomam jàmm, kenn ku ne wattu deru moroomam. Tabarkalla, kenn ku nekk soxlaam mu delloo ko ci ki ñu bokk yaakaar, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom la sunu wajur yi yaakaaroon, moom la sunu maam yeeg sunu maamaat yi yaakaaroon. Tabarkalla, nu it nu nga ca yoon wa, moom la nu yaakaar ci zaahir ak ci baatin. Yal na Yàlla defar yépp. Dafa mel na wax naa leen fii ni Hachim affaire fondation moo ko jëkke. Dafa mel ni li ciy dox léegi xeeti tappale rek la. Bés bu ne ma wax ko. Waaw, xeeti tappale rek moo ciy jox, tubaabal ko file indi yu kenn xamul. Am na ci façon yoo xam ni yiwul. Waaw, am na ci façon yoo xam ni yiwul. Dëgg la nag, Yàlla ne boo dee dimbale, boo ko defee sirr baax na, boo ko defee alaniya baax na. Waaye rek am na liggéeyin yoo xam ni teeyul, teeyul mukk, mukk, mukk. Gangar, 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 gangar bu dul jeex rek, boobu itam yiwul. Ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, maa ngi ci seen wet. Li ci des nag liggéey la rek. Waaw, li ci des liggéey la, li ci des liggéey la, li ci des liggéey la. Tabarkalla, tabarkalla, noonu rek la toll. Kon defee yonent baa ngoog, guddee ma ngoog, Jikkooma ngoog tabarkalla, ku fi toogit ba yor yor fekk la fi, ngeen mottali seen waxtaan, seet seen liggéey. Léeg-léeg nu yërëm leen, waaye bu nu leen waxee ngeen ni bu nu ko deful lan la nuy def, bu nu ko deful lan la nuy def. Waaw, loolu mooy li fi nekk. Kon nag yal na Yàlla nangu yépp te Yàlla taxawu leen, te lépp lu ngeen ciy def rek na borom tax. Waaye li xew ci jamono ñu wattandiku ko rek. Waaw, ndax itam yonent bi dañ ko ni ndax am nga nawle? Mu ni déedéet, aw ma nawle kay, ndax man la mag ñëpp jox lépp, kon aw ma nawle. Ñu ni ko ndax am nga wujj? Mu ni waaw. Ñu ni ko kuy su wujj? Mu ni Musaylimatul Kazzab. Ndax moom rek ko toppandoo, donc moom rek ko toppandoo, Musaylimatul Kazzab mooy sama wujj, waaye toppandoo baaxul. Waaw, góor gi dafa daan wax ni doom ku mënula roy dafay jëkke. Waaw, ku mënula roy dafay jëkke, ku mënula roy dafay jëkke, ku mënula roy dafay jëkke. Su ne wax ko, waaye wax na dëgg. Tabarkalla, tabarkalla. Kon nag ne Yàlla mottali yépp te ñépp fekk ko, tabarkalla. Li nu Yàlla musal ci diisaayu jamono, Yàlla woyofal ko. Li Yàlla musal ci diisaayu jamono, Yàlla tabarkalla woyofal ko. Mbokki daara yi fi daje yépp it nu ngi ciy bëgg, ndax daf nuy fàttali daje Ñooro ba. Tabarkalla, tabarkalla, ñépp bokk ko. Ah, te itam Lat Joor bu mu tuubee, bu mu ñëwee Ñooro te tuub, te Xaadi Majaxate Kala yëg ko, dafa tiit ba lekkul. Ñu ni ko lu tax? Mu ni dama xam ni Kajoor réyewul ni tuub. Ma bañ rekk Kajoor tax koo tuub. Kajoor réyewul ni tuub, ma bañ rekk Kajoor tax koo tuub. Waaw, Xaadi Majaxate Kala moo ko wax. Ca la waxe ni asaadiqun fi iddiaai diini Lat Jooru am innama hammuhu fi daaka kër Jooro. Boo jàngee xasida ba ba mu jeex, dangay xam ni ñoom rekk a xam seen borom. Waaw, ndax tuuba ëpp Kajoor. Waaw, tuub moo ëpp Kajoor, kon Kajoor warul tax mu tuub, na Yàlla tax rek, jeex. Ko yéenee Kajoor it mu jot ca. Waaw, ba tax na kon nag boobooy liggéeyu jamono bi. Waaw, yow daal xamal li ngay def, xamal ki nga ko séqal. Li ci des amul benn, benn, benn solo. Li ci des amul benn solo. Dama leen di wax ni toujours goru diine sañ na organiser environnement. Ku ko mën bokk ak moom, bokk ak moom. Ku ko mënul bokk ak moom, may ko jàmm. Goru diine sañ na organiser environnement.
Ku ko mën bokk ak moom, bokk kook moom, ku ko mënul bokk ak moom, may ko jàmm. Waaw, daanaka lu yomb la. Ndax Sidil Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa am lu mu def ba noppi firi ko te ci alquran Yàlla nanguwu ko. Mooy dafa jël bagage am pour dem dëkkaali jeeg yonent bi, jël bagage am yépp dem. Ba mu demee ba àgg, benn góor bu yiw gis ko fa, ni ko foo dëkk? Mu ni ko Sénégal la dëkk. Mu ni ko luy wut si fii? Mu ni ko dama dëkkaale si ak yonent bi. Mu ni ko ma digal la. Mu ni ko waaw. Mu ni ko mokkal nga Fatiha? Mu ni ko waaw. Mu ni ko demal ñibbi, koo gis te mokkalu ko nga jàngal ko ko, moo gën di farata nga ñëw di dëkkaale ak yonent bi fii. Yow loolu mooy sa farata. Te la ko waxe ni ko hada zamanu sukut wa luzumu lbuyut, qailu lxaq yudrabu binnabut. Mu ni ko bii jamono, jamono tëj sa gémmiñ la ak takkoog sa néeg bañ ko génnati, ndax kenn nangootu la dégg dëgg. Ku dégg dëgg rekk jël yet. Maodo takkaat bagage am bu jekk, xam ni nisër la, te Yàlla wax na ci Alxuraan ni mottali leen nisër, te moo waxoon ne dafay dëkkaale yonent bi, waaye terewul waxi góor gi dugg na ko ba tax nisër ba mu bàyyi ko ñibbisi. Waxuma ni ku ne jàngal na la Fatiha, waaye liñ fi jàngale tabarkalla, Yàlla ko Yàlla gën a barkeel. Waaw, loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Hada zamanu sukutin maa luzumi buyutin qailu lxaq yursa duna isyan. Waaw, mu mel ni kon nag façon boobu rek mooy mën a dox, waaye yi ci des nag daanaka rek jamono nangootu ko. Waaw, yi ci des jamono nangootu ko, te ku mën a digal sa njaboot nga digal sa njaboot rek. Yàlla amee barke dégg, e ku mu ci barkeel sa noppi dinga ko dégg. Waaye jamono bi dafa soppeeku ba mu ëpp. Waaw, dafa soppeeku ba mu ëpp, te fépp la soppeekoo nag. Foo dem rek fekk ko fa, foo dem rek fekk ko fa, nga xam ne mbir Yàlla la. Waaye du tee li Maodo daan wax ni li Yàlla bëggoon la bëgg ba tey rek, bu jamono soppi ko it ne la mu bëggoon la bëgg ba tey rek, te mooy rek ruuxu taqdir nga am ko. Waaw, lu ne nga xam fa nga cay yem te bañ ko paase, lu ne nga xam fa nga cay yem te bañ ko paase, lu ne nga xam fa nga cay war a yem te bañ ko paase. Loolu rek mooy li am solo. Ah, yéen a ngi amee daara, daara ndax mustarshidin wa mustarshidaat daara la. Tabarkalla tabarkalla, daara Serigne Babacar la. Waaw, ëpp naa xel. Waaw, li ma benn waay bind démb leetar, ma ni kii di signature am bi jar na lu ne, mu matale ko mustarshidin ma votre. Waaw, lu am solo la. Waaw, Am solo la. Te Sayyiduna Ali moo daan wax fasbir inna wa'dallahi xaq wala yastaxifannaka alladina la yuqinun. Ambassadeur yi mu amoon à l'extérieur yépp, ku mu ci masaan bind lettre, loolu la koy mujjale: na nga muñ, da nga xam ni Yàlla lu mu digle dana ko joxe. Waaye ñi wóoluwul seen bopp sax, waxuma la di wóolu Yàlla, bul fexe ba ñu déstabiliser la. Waaw, fasbir inna wa'dallahi xaq wala yastaxifannaka alladina la yuqinun. Waaw, mukallaf ku wóoluwul Yàlla, wóoluwul boppam, waru ko déstabiliser, ndax ci ñàkk fayda la bokk. Tabarkal tabarkal, ci ñàkk fayda la bokk. Boo xasee wóolu rekk nga wóolu, te ku wóolu du déstabiliser kenn. Waaye boo wóoluwul ñaare, ci jéem a déstabiliser nit ñi rek ngay nekk, te boobu nag doxul. Fasbir inna wa'dallahi xaq wala yastaxifannaka alladina la yuqinuun. Ñoom itam ci barke yonent bi nañu war a mel, mel nañu ko. Waaw, ci barke yonent bi nañu war a mel, mel nañu ko. Ndax yonent bi dafa woo Seydina Omar mu ñëw, mu ni ko dama laa yónni, wax ko yonent bi. Mu ni ko bu ma ko doxee yàq ko. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko dama ëpp. Mu ni ko waaye boo ko yónnee Ousmane dana ko dox na mu la gënale, nga am résultat na mu la gënale, ndax ëppul. Ëppul, man dama ëpp, dama naqati. Moom nag ku teey la, ku xam siyaasa la, boo ko yónnee di nga am résultat bu positif. Foofu la mbax yem. Ba tax na kon lenn lu ci ne nañ ko jox rek ka ko mën. Waaw, ndax wolof nee na fas doo ko jox sa xarit, xaritam nga ko jox. Waaw, fas doo ko jox sa xarit mukk, ndax bu mënul fas rey ko, waaye xaritu fas ngay jox fas. Waaw, moom dana ko toppatoo. Loolu nag ku ko def rek, di nga mujj sant sa borom. Lu ne nga seet fu mu war a tegu rek nga teg ko fa, dara nekku ci. Tabarkalla tabarkalla, yal na nu ci Yàlla saxal te Yàlla dëgëral leen. Te itam rek lu ne ngeen bañ ko di précipité. Waaw, lu ne ngeen seet rek na ngeen ko doxale, bañ ko précipité. Waaw, li yàqu yépp précipitation moo ko yàq. Waaw, Yàlla xam na ko, li yàqu yépp précipitation moo ko yàq. Te Yàlla dafa mel ni ku gis ni muy tërale daa xam ni moom du précipité.